Waa ayca Adji Sarr, ay waa ji Adji Sarr, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Adji Sarr, Adji Sarr, fatt nga ñu taraj ni satal ak njàpp. Adji Sarr, mujj nga ñoo téléchargé sénégalais yi. Adji Sarr, boo doon nit yow, wax dëgg Yàlla, waroo génn sax di xool. Adji Sarr, yow même buñ la consoon sax da ngay perte. Perte nga, perte bi nga njëkk a perte te xamoo ko. Xam nga mooy lan? Kan nga mës a àndal ku am solo laa lay laaj. Bi nga demee ba jaxle si nga ànd ak Kaliphone Sall mii ak kanamam gi mel ni lokk bunt ak jëm bii mel ni ku mbëkk P10, nga xam ne tekkiwul dara démb ak tey. Kanamam gii boo ko xoolee xam ni kanamu traître, kanamu jaam piir la Kaliphone Sall mii yor. Moo fi taxawoon di saaga sa ndey. Bu la mënee encaisser, intérêt moo tax mu encaisser la, wax dëgg Yàlla. Ba pare Adji Sarr, yow sa problème mooy neexut a régler, da ngay enregistré waate, kenn bëgg dutul dugg si yow. Ay ngir Yàlla yonent bi, Adji Sarr, bu doon maa yow metti na, noppi naa bu yàgg. Billaahi wallaahi, noppee la war tëj sa gémmiñ gi ni muur te dëju te noppi, dimbali nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Chaque événement nga génn di foor foorlu ak naan da ngay dawal sa buzz. Buzz bi ngay dawal dara baaxu ci, dawaloo buzz bu dul buzzu taat, ay taat mooy sa buzz. Yow laal nañ ma ak laalu ñu ma, mais Adji Sarr, amoo beneen liggéey nga dem defi ko. Ah yow, li gën a bon moom lañ la def, jël la bokk la ci ay néeg, bokk la ci ay kër, ngay jaabante duus ba waañ ba saal ba. Mais yow, mais lan la ngir Yàlla ak yonent bi? Ah ak sa photo yii nga jël monté ko di naan da ngay jéem a dëggal dara. Xoola, billaahi wallaahi, nga boo xamoon ni sénégalais yi kenn gëmatu la fi, di nga noppi. Te li gën a bon ci nit mooy nga wax ba war a noppi, continuer di wax, te moo la dal nii. Képp ko àndoon ak yow bëggatu la ànd ak yow, kenn bëggatu laa xam, parce que yow sa problème yow kese la. Parce que boo amoon kilifa yow di dégg, am na yoo xam ne nii mënoon nga ko régler neneen nu dul nii. Te gis nga ñoom Kaliphone Sall ñii dañ lay wutee buzz, buzz la lay wutee, parce que gis nga ñoom bu ñu waxul ci wax yii kenn du leen dégg. Kaliphone Sall mi ak keneen ak keneen ñi ngay woote di appel ak di dugg seen direct, sénégalais yi nawloowuñ leen. Ñooñu nekkuñu ay nit ay modèle yoo xam ne nii royukaay lañ. Ñi ngay àndal yépp ay mbaam sëf lañ. Ñi ngay génn ci seen live yi, mbaam sëf yi nga seet ànd ak ñoom. Soo bëggoon yow ñu reconnaître la, da ngay ànd ak ko xam ne nii li muy def Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, sëriñ si gërëm nañ ko, méngoo na ak aaday réew mi. Mais fekk mbaam yoo xam ne ña nga ca Europe, mbaam ŋaax yi nekk Sénégal sax leen gën, nga ànd ak ñoom di ñagar ñagareek sa kanam gi ne ñagg. Yaa ngi dégg? Xoola, da ñoo war a dimbali ngir Yàlla.